Dañu ci tànn bu Lëg Daawur, moom mi nga xamante ni Daour Diagne. Question moom dafa ne: Abdou Mbow, kan nga gis ni mooy numéro 2 APR? Ndaxte fii ak 3 at dañu war a jëm élection présidentielle, te mën na jàpp ni président du ci bokk.
Oui, vous savez, xam nga, c'est pas parce que da ngay nekk numéro 2 rek da ngay nekk candidat. Donc am na foo xam ne bu ñu fa tollee war a tànn ñun suñu candidat, dinañu toog suñu biirub nekk wax candidat Lëg Daawur ne ko man sama candidat wala suñu candidat parti mënaguma koo wax léegi parce que damay bañ ko ñu faagaagal.
Léegi coowal troisième mandat bi, loolu moom bari na ci trop, ndaxte ñëpp bu ñu la gisee rek dañ ne na wax ci troisième mandat.
Troisième mandat moom, ku mu soxal na nga ci wax. Ñun soxalaguñu. Li ñu soxal moom mooy askan wi, li ñu dénk ñu jéem a fexe nu ñu koy lijjantee.
Mais dafa nekk loo xamante ni vraiment yéen dañ leen ciy bàyyi xel.
Waa, déggoo li ma wax, dama ne ku mu soxal na nga ci wax. Ñun li ñu soxal mooy lijjanti askanu réew mi. Askan wi, loolu kay moo ñu soxal.
Voilà, kon mi ngi noonu.
Leer na.
Leer na ci ñoom, leer na ci internet yi, ndaxte question yi bari woon na.
Abdou Mbow ngeen fi fekk ñun Thiès la ñu dëkk. Ñun ñi ay nitu Thiès lañu. Ñun ngeen fi fekk. En fait, on a réponse à tout. Mais bon, dëggu gi ci moom itam ak loyauté bi ak am Pastef, lii mooy Pastef.